Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. In tubdu, boo leen feeñalee, xeyran, lu baax, wax ju baax wala def jëf ju baax, aw tuxfuuhu, wala ngeen nëbb ko, aw taafu, wala ngeen baale, an suu i, gannaaw bi ñu leen tooñee, fa inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, afuwan, di aji baale, xadira, nekk na ku mën a baale. Suñu borom ku mën a baale la. Inna lazina, naka gaa yi nga xam ne, yakfuruna, dañuy weddi, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yenentam bi, wa yuriduna, ñu bëgg, an yufarriqu, ñu tàqale, bayna laahi, diggante Yàlla, wa rasuli, ak yenentam, bëgg a gëm Yàlla weddi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaquluuna, ñuy wax, nu'minu, dañuy gëm, bi baadi, ci lenn ñi, wa nakfuru, ñuy weddi, bi baadin, ci lenn ñi. Dañuy gëm Yàlla weddi yenent, wala ñu gëm yenent bi weddi Yàlla. Wa yuriduna, ñu bëgg, an yattaxisu, ñu jàpp lool, an yattaxisu bayna zalika sabila, ñu bëgg def loolu muy ab yoon. Muy lan? Dañuy gëm Yàlla weddi yenent bi, wala ñuy gëm yenent bi weddi suñu borom. Loolu daal lañu bëgg def muy yoon. Ulaayika, gaa yoolu ñi xam ñu ngi def loolu, alkaafiruuna xaqa, ñoom daal ñooy yéefar dëgg. Wa atadna, préparé nañ, li kaafiriina, ñeel yéeféeri, azaban muhina, mbugal mu mett boo xam da leen di doy dal yowmal xiyaam. Wallazina, gaa yi nga xam ne, amunu, gëm nañ, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yenentam bi, walam yu farriqu, te tàqaliwuñ, bayna ahadin minhum, tàqaliwuñ benn yenentu ci biir yenentu yi, wala di gëm Yàlla di weddi yenentu bi. Fa ulaayika, gaa yul de, sawfa nutihim, des nañ leen jox, ujuruhum, seeni fay. Wa kaana Allaahu, Yàlla nekk na, xafuuran, di aji jéggi la, raxima, di borom yërmande. Yasalu ko, ñu ngi lay laaj, ahlul kitaabi, yahud ak nasaraani, an yunazila, ba ñu wàcce, alayhim, ci ñoom, kitaaban, ab téere. Dañoo bëgg daal ñu wàcce leen ñoom téere, mina samaa i, bu jiyee ko ci asamaan, téere boo xam day wàcc ci asamaan, ñoom ñu koy gis ba keroog mi wàcc ci suuf daal. Ñu ne daal bu loolu amee ni si nañ dogam di gëm. Loolu nag bu mu la jaaxale, yonent bi salaa salaam, faqad sa'alu, laaj neen, Muusa, yonent Yàlla Muusa, akbara min zalika, laaj nañ ko lu gën a rëy lool. Luñ ko waxoon? Xaalu, dañ ne ko: arinillaaha jahra, waññu Yàlla bañ gis ko suñuy bët. Fattaqasumu saa'iqa bi zulmihim, ñu mbugal leen ci ab yooxu boo xam ne ab malaaka moo ko yooxu woon, ñoom ñëpp ñu dee, bi zulmihim, ndax tooñ boo xam ne tooñ nañ ko. Summa taqastumul ijla, ñu jàpp nag ba di ko jaamu, gannaaw ba Muusa demee jiit ak boromam. Min baadi ma jaatuhumul bayyinaat, gannaaw ba leen firndi leer yi ñëwee nag. Fa afaw naa, ñu baal leen, an zalika, si xam ne bàkkaar ba xam ne defoon nañ ko, mooy leen jaamu nag biñ jaamu woon. Wa aatayna Muusa sultaanan mubiina, ñu jox Muusa lay wéri, tegtal yu leer yi. Wa rafaxnaa, njégati, fawqahum, seen kaw, tuura, montagne ba, ne leen ku mooy suñu borom rek montagne bi dal sa kaw, su jote leen seen borom. Bi misaaqihim, si li nga xam ne ñu ngi ko kuulante seen borom. Wa qulnaa lahum, ñu wax leen, udxulul baaba, dugg leen ci bunt bi, mooy masjidul aqsa, sujjadan, fekk boobu yéen nga sujjatal seen borom. Wa qulnaa lahum, ñu wax leen, laa taadu, bu leen napp, bu leen jalgati, fi sabti, ci bisu samedi bi, dañ leen tereen ko napp bisu samedi. Wa axasnaa minhum misaaqan xaliza, ñu kóllante ñoom kóllante bu wér.